Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Comme que maa la digoon xuus ak yow ca ba ma yeggee Bordeaux, ni ma Bordeaux teeroo, moo tax ma dellusiwaat fii tey, fas yéene dëggal sama kàddu. Comme ni ma la ko waxee woon samedi bee passé, ginnaaw ba ñu ma embarqué ca biir train ba destination Bordeaux, ma yegg si Bordeaux ci kattanal Yàlla ak mbaaxam. Bi ma yegsee, fekk fa ki ma sama xarit bi boole loon, macha Allah, ma fekk ko mu taxaw ci buntu gaar bi di ma xaar. Ma wàcc ànd ak moom, ñu dem këram. Ba ñu demee këram, nekk naa fa 3 weer. Ci biir 3 weer yooyu, Yàlla def, xam nga rekk, nekkinu jigéen yombul. Ñu ne déetawaay, rax ci dolli héberger sans papier. Héberger sans papier yombul. Man duma ko digal doomu aadama, parce que nag boo ko héberger, héberger ko ak précarité am, héberger ko ak ay soucis, c'est que dundu immigré sans papier dafa metti, dafa ànd ak stress bu constant, ànd ak frustration, ànd ak précarité. Donc sama xarit bi dalal ma, ndeysaan, si la ngaar, yal na ma la Yàlla fayal, parce que nag même bu fekkente ne 3 weer la yor nga ma ko sa biir kër, def nga it li nga mën ca fi sa mën-mën tolloon ak fi sa xam-xam ak sa am-am tolloon. Te yaakaar naa ne bu doon tey la sax, kon jóge naa fa, waaye duma fa jóge, parce que bu fekkoon ne tey ak recul bi ma àndal ak sagesse bi ma ci àndal, bu doon tey la, kon foog naa duñu jote. Mais def nga li nga mën ci ni nga ko mëne ak fi sa mën-mën tolloon ak sa xam-xam. Man it defoon naa li ma mën ci fu sama muñ tolloon ci boobu jamono. Donc ma nekk këram novembre, décembre, janvier, février. Le 27 février ci guddi, ñu jote ma ak moom, jote bu ñàkk fayda nag. Moo tax sànq ci commencement bi ma ne la, xam nga rekk affaire jigéen, parce que ñun jigéen yi dañoo susceptible. Benn ñaareel bi mooy entre jigéen ak jigéen dañoo am ay égo yu surdimensionné, rawatina nag bu sa situation précaire, dangay susceptible, dangay naqari deret, dangay ñaaw njort. Donc ma nekk këram, ñu toog ay quelques fan, mu xaw a changer kanam, di mel ni ku may dikkale. Man ma foog ne c'est visé à moi, mooy maanaam ma foog ne sama nekk bi ma nekk këram moo tax mu soppi caractère. Peut-être que loolu jikkoom la, mais man ci saa si dama daal di gis ne c'est visé à moi. Donc guddi googu ma taaj ko ne ko: "Diw, Man de déjà tàmmuma ñu yor ma, donc buñ ma yoree ba pare boole ci di ma fasal kanam, vraiment man damay gêné wu, damay nekk mal à l'aise. Moom tamit mu tontu ma nu ma tontoo, donc suñu kàddu yi jaxasoo, mu ne ma naa génn këram. Ma nit ci boobu jamono, je pense que bu doon tey la, loolu du doon tax ma génn këram, mais disons que boobu jamono àdduna formaté guma. Sama benn nijaay ndeysaan, bi may wàcc sama tukki bi, bi ma demee di ko tàggu, daf ma ne demal, parce que tukki du pertement. Mu ne ma ñaar moo la mën a dal: benn bi nga amee fa alal, mbaa nga amee fa xam-xam. Mu ne ma donc bu mu ci mënti doon rek du pertement. Donc yaakaar naa ne bu doon tey la, ba ma ne génn sax du tax ma génn, parce que àdduna formaté na ma tey ba dinaa doon mën a am neneen nu ma taxawee ba ñu yegg foofu. Bi ma nee bu la sama comportement dérangé, nga takk say bagages, ma daal di jóg man it def ko nu ma ko waxee, jóg dajale ñetti morceau yu ma fa am, génn këram 23 heures ci guddi, 26 février, en plein hiver, di génn këram te xaw ma fan lay jublu, parce que maa ngi doog a yegg ci Bordeaux, à peine mbedd yi sax miinaguma leen pour mën leen a xàmmee. Maa ngi war a dem nag ci mbedd mi 23 heures ci guddi, xaw ma fu may jublu. Mais comme nee na ma bu la sama comportement dérangé, nga jóg takk sa ñetti morceau, man it ma jóg defe ko ni ma ko waxee woon. Mais leeral bu ma bëgg a indi foofu du tax ma wax ne dafa bon, déedéet, parce que loolu ma dal ak moom mën na ma dal ak rakk bu ma bokkal ndey ak baay, comme mën na ma dal ak mag bu ma bokkal ndey ak baay, mën na ma dal sax ak yaay bu ma jur, parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te fu dëkk am rek jote mën na fa am. Donc Sylla Ngaari, man duma gërëm ba pare xarab, sant rek laa la mën a def, gërëm laa la mën a def, parce que nag duma xool guddi gi may génnee sa kër. Xam nga lu may xool? Guddi gi ma nekkee Paris, bëgg ku ma fat te awma ku ma fat, nga yëkkati sa téléphone woo ma ne ma ñëwal Bordeaux. Moo tax duma xool bi nga may génnee sa kër le 26 février, mais damay xool jour bi nga taxawee ci buntu gaar bi di ma xaar te xamoo ki ngay xaar, mosoo koo gis. Yal na ma la Yàlla fayal. Sylla Ngaari, mbaax rek laa la mën a seedeel ndax moom nga ma woon. Yal na ma la Yàlla fayal. Ma génn këram dem ci arrêt bus bi. Ci boobu jamono fu mu dëkkoon dafa xawoon wéet. Ma gis ne arrêt bus boobu mënuma fa fanaan. Bus bi ñëw, ma dugg ci bus bi dem centre ville Bordeaux. 23 heures ci guddi laay wax ak yow de. Bi ma eggee centre ville Bordeaux, gaa centre ville du wéet, mais imagineel tëdd ci arrêt bus Njegenaayoo sa valise, jël sac bi teg ko ci sama kaw dënn, parce que sac bi comme ci la sama xujur xajar yi nekk, damaa ne au moins même bu fekkee nelaw bett na ma ba ñu jël valise bi, au moins sac bi nekk ci sama kaw dënn bi moom, balaa nit di ko mën a jël, dinaa yeewu. Ma yegg ci arrêt bus bu ñuy wax Victoire, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba arrêt bi commencé wéet. Ma jël sama valise teg ko, njegenaayoo ko, jël sac bi teg ko ci sama kaw. Fanaan naa ci arrêt bus boobu 3 guddi. Bu bëccëgee damay dem ci centre ville bi doxantu ak samay valise ba jant bi so, ma ñëwaat tëdd ci arrêt bus bi. 3 guddi laa ko def. Ñeenteel bi ma ne Yàlla, bu li narta dakk, faat ma moo ma gënal lii may dund. Ma fanaan ci arrêt Victoire bi 3 guddi, 3 guddi yoo xam ne lekkuma, naanuma, nelawuma, parce que bi may génn sama kër njaatige bi, génnuma ak un centime, 15 génnuma ak moom. Ñaareel bi mooy comme bi may doog a yegg si, mënuma jël abonnement, moom mu yoroon ñaari puce, mu jëloon benn bi ne ma mën nga ko garder di ci wuyu, parce que boobu sama numéro Sénégal bi arrêté woon naa ko. Donc puce am laa yoroon, moom sama njaatige bi, di ci wuyu téléphone. Bi may génn këram, mu ne ma comme danga mat bay dem, delloo ma sama abonnement. Ma yëkkati téléphone bi, ubbi ko, rocci puce bi, delloo ko. Donc maa ngi génn këram sans aucun centime d'euro, sans téléphone. Maa ngi ak téléphone, mais téléphone bi amul puce. Te ku ne téléphone bu amul puce ne sans téléphone. Ma jaayante waat ak Yàlla, ñàkkante waat ak moom, wax ko li ma koy wax, continuer jël samay bagage, dem doxantu ji ci quai yi. Bi ma demee toog ci quai yi, je pense que ñi xam Bordeaux dinañu xam fi may wax. Ci quai yi dafa am ay banc yoo xam ne dañ ko fa teg, organiser ko ba nga xam ne dangay mën a toog jàkkaarloo ak lac bi. Donc saay bu ma yeewaan foofu lay dem toog ba mu commencé lëndëm, ma ñëwaat ci sama arrêt bus bi. Jour boobu ma dem toog fa di méditer. Bàyyi naa jooy yi, jooyatuma, parce que li ngay jooyal mooy li nga xam ne xam nga kañ lay jeex, mais métit boo xamul àppam mënoo koo jooy. Donc finalement jooyatuma. Saay bu ma yeewoo dem toog ci quai yi. Moo tax man wax naa ko ci sama benn vidéo, waaye dama koy waxaat. Man bu nit ñi di julli di ñaan Yàlla, man damay julli di sant, parce que nag Yàlla daf ma wallu ba wallu jotee, Yàlla daf ma wuyu bi ma ko woowee. Naam, nattu yi tar na, mais lépp bénéfice la, parce que jànge naa ci lu bari, xamee naa ci lu bari. Moo tax tey sant rekk ma war. Amatuma lenn lu may ñaan Yàlla, dama koy gërëm, parce que nag Yàgg na ma taxawu te mu ngi continuer di ma taxawu. Foofu lañu teg suñu baaraam tey ba samedi bii di ñëw ñu continuer suñu histoire. Jàmm ak xéwal ci yow ku baax, yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon